Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi safa di seetaan Vision Média, ñi ngi leen di jaajëfal ci topp bekk bàyyi xel bi saa bu nekk. Ñu àddu wax ci mbirum ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, daal na yëkkati kàddu ni ki démb ca Walfu TV. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag jëm ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci doxalinam ak nekkinam bi nga xam ne rek jamono ji mi ngi koy daal di doxalee, di ay mbir yoo xam ne rek kenn xaaru ko woon ci moom, Sénégal yi xaar ñu ko woon ci moom benn yoon. Di wax ne rek daal li nga xam ne rek ñu ngi ko doon xaar ci kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko wuute na lool ak li muy doxal. Mu mel ni daal jamono ji moom Cheikh Bara Ndiaye la mu xam ne rek moo di moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal war Ousmane Sonko dëgg la def, bëgg ànd ak nit ñi nga xam ne rek jamono ji tekkiwuñu dara, fas yéene jël leen teg leen ci wetam. Loole nag nekk ay kàddu yoo xam ne moom Cheikh Bara daal na ko yëkkati, di wax ne rek moom moo doon wër ci li nga xam ne rek moo di raison yi, naan fonk leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fu nekk ci raison yi rek daal na fay dem. Jamono ji bu mënoon a wëraat raison yooyu yëpp rek ne leen bu leen wóolu ki nga xam ne rek moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolee daf koy daal di def. Di wax ne rek amul kenn koo xam ne jamono ji di nga am sa doom di ko ko tuddee, wala itam ngay wax sa doom ne ko rek royal ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye di wax ne rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, képp ku ko njukkalut sargaloo ko ci réew mi di Sénégal, xamul ci yow lu bari, ndax la ko waral bokk na ci yenn ressources naturelles yu baree bari yoo xam ne rek Sénégal yi umpale woon nañ ko bu baax a baax, lu ci mel ne zircon, phosphate ak yu ni mel. Loolee lépp rek muy wax ne grâce bu ko xamee rek grâce à Ousmane Sonko. Di wax ne rek nit la koo xam ne amul fayam benn yoon, Sénégal yi amuñu fayam benn yoon ci acte yi nga xam ne mi ngi koy posé saa bu nekk. Ginnaaw guerre bi nga xam ne ñu ngi ko daal di gis mu am ci Moyen-Orient bi, ñëpp rek di wax ci wàllum pétrole bi, gaz bi, Sénégal dara yokkuwul, dara wàññeekuwul ci li nga xam ne rek moo di pétrole bi ak gaz bi. Maanaam daal jamono ji mel na ni daal guerre bi Sénégal yëgagu ko benn yoon. Loole nag di ay kàddu yoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal na koy xamle, di wax ne rek jamono ji daal Ousmane Sonko nit la kook dañ ko war a delloo njukkal, di ko sargal saa bu nekk. Waruñoo nangu benn yoon kenn taxaw rek bëgg ñoo xajale ak moom, ndax ba mu metti la àndoon ak ñun. Kon buy naqar rek dañuy wéy di ànd ak moom. Te itam di wax ni rek bala na koo xam dëgg rek dañu koo fal président de la République du Sénégal. Mu wax ne rek Sénégalais yi ko topp toppee woon ko bëgg-bëgg, toppee woon ko xaalis, toppee woon ko dara, ndax sax xaalis moom yuru ko, waaye nag toppewuñ ko dara lu dul rek ak bëgg réew mii di Sénégal. Waroon nag ñu daal di koy topp. Di wax ne rek jamono ji nag loolee Yàlla lu mu dogal la, te ki nga xam ne moo di président Diomaye bi nga xam daal na koy joxañ ne voté leen ko, Sénégal yi voté ko, muy doxal loo xam ne ànd ko ak Mimi Touré ak ñu ni mel. Loolee lépp rek nekk loo xam ne lu doy doy waar la, naqari Sénégal yu baree bari. Moom ki nga xam ne moo di président Diomaye jël képp koo xam ne rek jege na ko yóbbu ca palais ba, ku ci mel ni Mor Sarr ak ñem ci daal di lim ak ñi nga xam ne rek ñooy complot ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu lépp rek moom honorable député bi daal na ci ñëw di wax ne rek lépp lu mu def dana taxaw wax ko, te itam du ca daw dara. Kon moom président Diomaye lépp lu mu def rek na xam ne man Cheikh Bara Ndiaye daal naa koy yëg ca saasa. Loole nag nekk ay kàddu, nekk révélation itam yoo xam daal na koy def, mu nekk loo xam ne jamono ji lu doy waar la, ginnaaw li nga xam daal nañ ko gis ci seen diggante ñoom ñaar, mu mel ni rek neexatul benn yoon. Kenn déggatul président mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, loolu déggatuñ ko benn yoon. Loolu nag Cheikh Bara nag daal na koy révélé bu baax a baax, jëm rek ci Diomaye acte yi muy posé itam, xoolaat boppam bu baax a baax, xoolaat toogaayam ak ni leenu ko dénk ak nanu ko ko dénk ak fa mu jaar ba nu dénk ko ko. Jaa ngeen jëf.